Waaw koy Sëñ Assane, gis nga man li ma gëm mooy mbiru marchand ambulant yii na ci maire yi def ndànk, maire yi nañ ci def ndànk, waaye état bi it na ci def ndànk pour ñaari mbir. Gis nga bu fekkee nii Bilal Diatta doxalee lañu bëgg a yëkkatee marchand ambulant yi ci Sénégal, dana am jafe-jafe bu rëy sax bu ci am. Sénégal dëkk la boo xam ne dëkku pauvre la, te place yi nga xam ne moo nekk ci marché bi ni ñu koy luyee dafa seer. Jàpp naa ni barab yi nga xam ne moo nekk ci Ndakaaru wala feneen ci marché yi ci Sénégal te kenn defu fa dara te état moom ko, ñu war koo jël jëfandikoo ko ci leneen dafa bari. Masalan fii Dakar bari na ay barab yu vide yoo xam ne ci biir dëkk bi la nekk, def état def fa dara, da ko bàyyi noonu rek, wala boog ci waxtu yu néew la koy jëfandikoo. Mais pourquoi pas bala ñoo yëkkati marchand ambulant yi ñu wutal leen barab boo xam ne barab bu placé la, daal di leen koy jox, même bu fekkee dañ leen koy lebal ci njëg gu xéewalee sax baax na. Mais jékki-jékki buubandoo leen ñoom ñëpp, man rafetlu boo ko vraiment, donte nga xam ne ci illégalité lañ nekk nag, maanaam li nekk du yoon, loolu moom ñëpp ko xam. Te fi ñu nekk it fu mën a jur erreur la, ndax ay territoire nga lal fa, loolu accident bu amee maari day taal, loolu ñëpp a ko xam. Man waxuma la dara sax, mais biir place yi ñoom seen jëm bopp ñooy njëkk a am problème ñi nekk ci biir marché yi, ndax pour ñu recevoir ay clients dafay jafe. Mais it segam aw askan lañ woo xamee ni dajaloo nañ fa te fas yéene daan seen doole. Man pour man boo leen di yëkkati war nga ne leen yëkkatee ci anam goo xamee ni même bu ci seen xol seddul à 100% it, ku ko dégg dana xam ni def nga loo xam ni c'est le maximum. Maa ngi dégg nga naan Bilal Diatta waxul comme ne marchand ambulant yëpp lay jox 75 000, waaye ñi dëkk Kër Massar. Man dama yaakaar ne bu fekkee loolu noonu la demee it, pour man looloo gën a garaaw, ndax ñoom ñëpp ay sénégalais lañ ñëw ci marché boo xam ni ci territoire boo xam Sénégal moo ko moom. Kon bu ñu fa maasee di liggéey, donte nekkuñ ci yoon, suñ leen di yëkkati nañ leen yëkkateendoo ñoom ñëpp ñu jóge fa. Buñ leen dee jox ay ndàmpaay ñoom ñëpp nañ ci yem, suñ leen joxut ñoom ñëpp nañ ñu xam ni ñoo ci yem. Mais bu fekkee ay mbooloo la ñu yëg ni ña dëkk Kër Massar la ñu jox, ña ca des kenn joxu leen, loolu dafay gën a aggraver problème bi. En tout cas man li ma wax laay dellu di wax, problème mu marchand ambulant yi ci Sénégal, bu ko état bi dee régler na ko régler ci xalaat ak dal. Maire yi ci Sénégal buñ koy régler nañ ko régler ci xalaat ak dal, waaye xët-xët yoru ko. Parce que ay junni junni doomu aadama, junni junni ndaw di liggéey ci barab, bala ngaa xëy suba yëkkati leen war nga koo xalaat, donte fa ñu nekk nekkul yoon. Man nag wax dëgg Yàlla moom nekkuma dama ni dama leen di jàppal tànk wala yu demee ni ki noonu, déedéet, waaye daa jara xalaat, daa jara xalaat de, jër te def xët-xët.